Jërëjëf soxna Bintu, ñuy jaajëfalaat bu baax a baax a baax mbokku teewlukat yi, mbokk yi nga xam ne ñu ngi feggu ak ñun jamono ji ci télévision Mafatihul Bichri. Comme ni nga ko waxee léegi rek, fas yéene leen a dégtal nag li nga xam ne moom moo di rubrique fàttaliku. Comme niñ koy defee nag désormais aljuma bu jot, indi kenn ci koo xamante ne wala boog ci taarix wala bërëb bu nga xam ne dañ koy laayante biir, indi ko jëgtal ko ñi nga xam ne ñoom ñoo di mbokku teewlukat yi ngir daal di koy fàttaliku. Ni ki tey nag, soxna Bintu, fàttaliku bi dañ ko daal di jël rek dëppale kook li nga xam ne moom moo di thème bi, ndax gis nañ ni altine ba tey ñi ngi waxtaane li nga xam ni moom moo di violence, te gis nañ ni violence ci nga xam ne moom moo di métital ak ay xeetam, gis nañ ni amul benn impact bu positif bu nga xam ne da koy am. À chaque fois rek dañuy gis ni saa yu jibee rek li nga xam ne moom moo di violence, dañuy gis ni rek xëy na la muy jur maanaam ay loraange lay doon, waaye ba ci sax li nga xam ne moom moo di ñàkk bakkan. Niki noonu nag moo tax niki tey ci 31 ci weeru janvier atum 2020 bii ñu nekk, suñu xel ak xalaat dafa daal di dem nag daal di rendre hommage, daal di indiwaat ci fàttali ñi nga xam ne ñoo fi ñàkkoon seen bakkan ci benn 31 janvier. Kenn kii di monsieur Mamadou Diop, nekkoon étudiant, ñàkkoon bakkanam ci 31 ci weeru janvier atum 2012, ak ki nga xam ne moom moo di étudiant la itam, moom Balla Gaye, ñàkkoon fi bakkanam moom itam ci ab 31 janvier 2001. Ki nga xam ne nag moom moo di Mamadou Diop, mi ngi ñàkkoon bakkanam foofu nga xamante ni moom moo di place de l'Obélisque ci 31 ci weeru janvier atum 2012. Loolu nag daf ñuy daal di yóbbu ci li nga xam ne moom moo di mouvement M23. Ñu gisoon ni jamono bi nga xamante ni bi fi maître Abdoulaye Wade nekkee, bëggoon a teg ki nga xam ne moom moo di doomam ngir mu daal di koy uutu ci boppu Sénégal. Ñu gis ni askan bu Sénégal jugoon na nag fépp ni déet, loolu du fi am. Ci la mouvement M23 daal di sosoo. Ci loolu nga xamante ni nag mu mel ni rek fitna la daal di yee ci dogal boobu nga xamante ni xëy na maître Abdoulaye Wade amoon na ko. Ñu gis ni askan wi neewoon nañu déet ci lu ni mel. Ci noonee la ñu gisee ni nag moom ki nga xam ne moom moo di dem si Yàlla Mamadou Diop, ca la ñàkkee woon na bakkanam foofu nga xam ne moom moo di place de la Nation, mu di ex place de l'Obélisque. Boobu ba tey nag ci atum 2012 ba nëga ni ñi ngi wéy at mu jot rek di ko rendre hommage, ndax gis nañ ni kat bokk na ci ndaw yi nga xamante ni taxawoon nañ ni déet, mu jaraloon leen lu ne. Waaye ana lan moo ko faatoon? Demoon nañ ba ni kat maanaam yenn ci ay oto yi nga xam ne takk der yi yoroon nañ ko moo jaaroon ci kawam, loolu moo tax mu ñàkk bakkanam. Yooyu yëpp nekk ci taarix, ci fàttali saa su ne waxtu bi ne ñu koy bàyyi xel ngir wax ne rek loolu ba tey génnul ci li nga xamante ni moom moo di fitna, génnul ci li nga xamante ni moom moo di métital. Te itam lañ ca war a mën a jàngat mooy rek lépp lu nga xam ne dogal la ñu koy jël, des na ko xoolaat, seetantal ko ba nga xamante ni du jur li nga xam ne moom moo di fitna, waaye du tax itam une masse wala une population entière di jug di wax déet, ndax à chaque fois fu manifestation am rek dañuy gis ni au finish la muy jur rek moom moo di ay jéeya, ay fitna, ñàkk bakkan ba jëm ba ci li nga xam ne moom moo di violence. Moo tax sax ginnaaw kooku nga xam ne moom moo di Mamadou Diop ñàkkoon bakkanam, ñu faat ko ci maanaam ci mouvement boobu, manifestation boobu nga xam ne amoon na ci jamonoy maître Abdoulaye Wade ngir wax déet ngir ki nga xam ne moom moo di Karim Meïssa Wade bañ ko uutu ci bopp réew mi nga xam ne moom moo di Sénégal. Gis nañu itam ki nga xam ne moom moo di Balla Gaye, ñu faat ko moom itam ci ay affrontement diggante force de l'ordre ak li nga xam ne moom moo di ay étudiants, ma nga xewoon foofu nga xam ne moom moo di université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ci atum 2001. Mu nekk lu yàgg lool itam, te gis nañ ni itam boobu ba tey maanaam chaque année buñ ci ñëwee rek ci fàttali dañuy gis ni ba tey étudiants yi dañuy wéy di ko rendre hommage. Ba tey jii ñuy waxee tembe sax étudiants yi ña nga cay nekk ba tey ak mu jot di rendre hommage ki nga xam ne moom moo di Mamadou Diop, waaye itam ki nga xam ne moom moo di ndem si Yàlla Balla Gaye. Balla Gaye nag, comme ni ma ko waxee, bokk na ca lan lañ ko faate, moo di anam bi nga xamante ni saa su ne waxtu bu ne doon lu yàgg lool, at mu jot ñu koy gis, mu di étudiants yi dañuy génn rek saa yu retard paiement bourse amee, ñu génn kat daal di ñaxtu, taxaw ci mbedd yi, dox amal taal pëna ni wax kat maanaam yëgal seen bopp état ngir ñu fay leen li nga xam ne moom moo di seen bourse. Waaye dañuy gis ne à chaque fois bu étudiants yi jógee rek dañuy gis ni ak defante lay doon diggante ñoom ak takk der yi. Loolu la muy und ba tey, soxna Bintu, mooy rek saa su ne waxtu bu ne lépp lu nga xamante ni boo koy def rek des na ko xoolaat, ndax lépp lu nga xam ne tey yow yaa ngi koy def wala décision booy jël la, amaana mën na jur fitna, amaana mën na jur li nga xamante ni sax maanaam moom moo di maanaam perte de vie. Ndax ñii nga xam ne tey ñoom la ñuy indi tey di leen fàttali ci bésu 31 ci weeru janvier atum 2020 bi, kenn ki mu ngi fi génn ci 31 ci weeru janvier atum 2012, mu di Mamadou Diop, waaye 31 ci weeru janvier atum 2001, ki nga xam ne moom moo di étudiant bi di Balla Gaye. Ñoom ñaar ñëpp bokk li nga xam ne moom moo di bésub anniversaire. Ñu leen ci Rendre hommage, di ci fàttaliku, waaye ngir dëppale ko ak thème bi nga xam ne moom la ñuy di développé boobu ba tey, mu di violence. Ñi ngi ñàkk seen bakkan ci ay manifestation, ñàkk seen ay bakkan ci ay affrontement, waaye ñàkk seen bakkan ci xeetu violence boobu nga xamante ni gis nañ ni jot noo am ci réew mi, te boobu ba tey mi ngi perdurer di exister ci li nga xam ne moom moo di suñu réew. Ndax bu fekkente ni kaaw moom moo di kaaw Mamadou Diop, gis nañ ni li ko indi bokk na ci faatu wu nga xam ne lenn li kalal mooy wàllum politique. Waaye kii nga xam ne moom moo di Balla Gaye, moom tamit la ko faat bokk lenn ci li nga xam ne moom la étudiants yi saa su ne waxtu bu ne di wéy di ko laaj, mu di seen bourse. Ndax 2001 ba tey gis na ni loolu ba tey moo xew, étudiants yaa ngi gën ci mbedd di laaj maanaam li nga xam moom moo di bourse, ndax retard bi nga xamante ni dañ koy accuser ngir ñu fay leen li nga xam ne moom moo di seen bourse. Waaye ni ki tey itam ci 31 janvier mu tombeeti askan wi jugati comme kuréel bii di Ñoo Lànk Ñoo Bañ, ni ñoom itam dañuy amalaat marche. Ndax lan? Ñu wàññi li nga xam ne moom moo di courant bi, daal di bàyyi ki nga xamante ni moom moo di Guy Marius Sagna. Pour dire que à chaque fois ñu ngi posé ay actes yoo xamante ni au finish mën na jur guuta, mën na jur jéye, mën na jur fitna ci li nga xam ne moom mooy biir réew mi. Pour dire qu'il est temps nag ñuy xoolaat di loolu ñuy wax, avant ñuy agir ñu jéem a réagir, avant ñuy poser ay actes ñu jéem a réfléchir par rapport ak actes yi nga xamante ni moom la ñuy posé. Loolu la ñu indi woon ni ki tey ci li nga xam ne moom moo di rubrique fàttaliku, addu jëm ci taarix, maanaam li nga xam ne moo fi jële ndem si Yàlla Mamadou Diop ci 31 janvier 2012. Waaye tamit ki nga xam ne moom moo di ndem si Yàlla Balla Gaye mi fi jóge woon moom itam un 31 janvier de 2001, soxna Bintu.